Solo ma ñëw ci beneen point bi mooy fan yi ku ne gis na ñu ngi jëm ay élection. Ah, ñu gis waa Pastef woote benn cagnotte. Ñenn ñi ni est-ce que tey ku nekk ci état war naa tourner di laaj cagnotte pour réew mi?
Ah. Waaw, àggalil. Non, bala nga àggale kay, dama la man joxe naa 50 000.
D'accord, mais ndax jàpp nga loolu noonu bokk na ci li defar réew?
Gis nga 15, dama noonu sax du ma wax ci waxu politique, mais gis nga boo nekkee ku xam état wala boo nekkee ku xam réew, bu lay wax ci réew mi niñ ko def, ñi fi nekkoon niñ ko def, yow da ngay tiit ci xeetu sabotage yoo xam ne ay contrat yoo xam ne la buñ leen wanee ginnaaw mun naa suuxal réew mi, ay xaalis boo xam ne ni buñ leen wanee ginnaaw buñ leb mun naa suuxal réew mi, ay contrat yoo xam ne négociation yoo xam ne mun naa suuxal réew mi. Te lépp xaalis boobu waroon jeex nii de, mi ngi waroon jeex ay 2030 wala 2000 nangam la waroon jeex. Xaalis boobu jeex na. Est-ce que dégg nga fi ma waxee bu baax? Léegi nag gis nga ñii di politique nii, muy Jomaay ak Sonko, dama bëgg Sénégal déglu mu baax man li may wax. Barke Seexu Tijaani, bu tey bu Balla Gaye bu kii doon woote, Woré Sarr doon woote, Sonko woote, sama carte Woré Sarr laa koy jox. Neel benn, sama carte Woré Sarr laa koy jox. Mais dama ni la, képp ku bëgg réew mi, képp ku bëgg réew mi, bu la nee 100 francs la laaj, war ngaa jël 1000 francs joxe ko ndax réew mi jugaat suqaliku. Parce que politique boobu musul am Sénégal. Xam nga tax politique boobu musul am Sénégal? Politique yi daan am, buñ nee suba la cagnotte bi, kenn ku ne programme nañ la benn sandis, benn 1000 francs, ndox mu sedd ak oto bi lay yóbbu ak tiset. Te politicien musul jël responsabilité am, jël risque am, bàyyi bañ ni tey suba la du 3 jours des nga annoncé ne fekk leen ma Dakar Arena, kenn ku ne laaj naa la 1000 francs, ki laaj naa la 1 million, ki laaj naa la 150, ki laaj naa la 1000 francs, ki laaj naa la 2000. Loolu politicien musu koo def. Benn bi ci topp, politicien musul ne ministre yi seen xaalis dama koy jël, kenn du laal ci xaalisu dëkk bi. Ay waay, yaa xayti nag, ku bëgg réew mi defaru wala ku bëgg lu baax, wallaahi di nga rafetlu lii. Déggoo li ma la wax de, ku bëgg lu baax, ku bëgg réew mi dem, di nga rafetlu lii. Mais nit ki munoo nekk ci état def fi 12 ans wala 10 ans, projet bi ñuy teg yow mosoo ko teg, dund bi ñuy dund mosoo koo dund. Yow daal ku sës ci yow am na xaalis, ku sës ci yow amoo xaalis. Arrogant, réew, bew, fuuy, defe ni sa nguur du jeex. Nga dem ba sa nguur jeex, mu bett la, li nga foogoon amul, nga tourné waat tey ñii jël seen position boo xam ne kenn mën la wax seen position bi ñu jël, muy position boo xam ne position bu pertinente la ci doomu aadama, ci nit ñi, position boo xam ne ñëpp xam ni position bi du position ay kaf, ay caaxaan. Yow nga ne xaaral xale yi nga xam ni porté woon nañ seen combat, man dañ may déglu, xaaral ma génn jaxas seen xel nit ñi seen projet. Mais ñooñu bu ñu amee xel sax, yow est-ce que dañ la déglu? Yow mi toog 12 ans di def loo xam ne leer na li yow ñi gën a suux réew mi ci nga bokk, ñii génn même pas 3 mois, 6 mois. Gis nga, dama ne la 3 ans, 4 ans, barke alxuraanu karim, ñii mënuñu ko defal ci réew mi. Mais étape par étape la, te étape bu ñu jàll da nga xam ni. Mais dama ni 3 ans, 4 ans mënuñu ko defar ci réew mi ci ay xeetu. Man boo gisee ma am sama responsable di wax, ku xam état, ku nekkoon ci nguuru kii, déedéet, déedéet, damay bañ a tudd tur di tooñ, parce que man moom nguuram musuma tudd tur bi kooku waa ji. Waaw, président bi fi jógee, ñi nekkoon ci nguuram, parce que déformation daa gaaw, mën naa tudd turam. Dégg naa léegi day toog fi mu toog di la bind ay plainte, te loolu lay bañ. Léegi nag nguur googu fi jógee musoo c'est xam la li xam li lan moo gën a yéemu ci mbir mi. Tey ñi waroon wax, ñi waroon tëj, ñi xam ne heure bi war na fekk ci kaso bi, ñoom ñoo génn toog di financer, di influencer nit ñi. Dama la wax noonu lu garaaw, mais gis nga Sonko, cible bi moom la, cible bi du Jomaay. Yow da ngaa dégg kenn ku def plateau di xas Jomaay? Fan nga gisee monsieur premier ministre boo xam ni tey ëpp ki ñi mooy chef de opposition di dal ci kawam? Mi ngi doog am di. Kon cible bi Sonko la. Mais léegi lan moo waral loolu?
Système bi gars yi doon doxee, système boobu moo arrangé wul ñi fi nekk, système boobu la dindi. Mais sénégalais yi fi ñu waree xam ni ñii nguur gi dañuy liggéey, biñ ñëwee dindi caisse noire, commencé dindi caisse noire, te nguur dafa neex de. Bu ko neexoon léegi bu ñëwee caisse noire da koy yokk, mais dañu dafa xaram, da ko dindi. Kon kooku kay réew mi tax muy liggéey. Mais dafa am loo xam ni rafetul ci gis-gis, ci dégg-dégg. Nañ leen jàppale, ànd ak ñoom, jox leen majorité Assemblée nationale, ñu liggéey. Bis bu leen joxee majorité nag, buñ toogee 2 ans affaire deful dara, bu boobaa kenn ku ne mën nga gis sax comme di opposé wu di xam nga. Mais opposition daal, man benn affaire daal la xam ne opposition daal man mett na ma. Benn affaire ñi dajaloo ñépp, Anta Babacar Ngom moo waroon bokk ci opposition ñi dajaloo. Xamul tax xale la te mi ngi doog a dugg ci politique, te am na ñu ko bëgg, te am na ambition, te am na ambition, te am na fasaaxa. Boo waxee ni ñu koy dégg, te bu waxee da nga xam ne kii nitu ambition la. Moom waroon fekk ñoo xam ne politiquement rey nañ leen ci politique, mu ànd ak ñoom di dugg ci politique. Kon réellement ñoom ñëpp la ñuy boole ni ñu ko reyee, réellement ñoom ñëpp la ñuy réellement reyandoo ko. Moom tamit waroon dugg ci yooyu. Suma sœur la nag, bu fekkee wax naa ko, parce que diffamation daa garaaw. Mën na ma citer kii nu mu tuddati, maa ngi ko doon dégg campagne bi muy campagne naan Jomaay boo moytul dañ lay xaw ma cité si xaw ma lan noo ko waxee noonu, te moom daa gaaw cité ah citation, damay bañ mu citation. Anta, yow moom sama sœur nga, dama lay conseil ci loolu. Yow da nga am avenir ci politique. Bul fekk ñu dajaloo politique rey leen, nga dugg seen biir, da lay gën a rey. Nguur gi soo leen mënul jàppale, nekkal sa position bopp, wax li ngay wax, te xam ne yàgg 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 réew mi di nga am loo ci doon. Mais à part li des moom, wax dëgg Yàlla, gisatuma ku may mën a confirmer ci réew mi pour ay wax, wala nga confirmer ki ci réew mi ci ay jëf, parce que gisuma ko ci ñoom, voilà.
Ayca, donc mu ngi noonu. May am mbégte nag, wax dëgg Yàlla, di jàkkaarloog moom. À chaque fois li mu wax rek mën naa ko seede, suma grand la. Bari na ci loo xam ne nii tey moo ko def ci ñun durant bi ñu nekkee këram ba niñ fa jógee. Wax dëgg Yàlla, sànq dama toog fii, am benn waay bu romb di jaay ay alxuraan, ma dégg alxuraan yi, ma xool guy gi, ma ne ndeysaan, xoolal. À chaque fois ñun dañ daan jógee fii dem ba Touba wala dem fu nekk, oto bi doo ci dégg lu dul alxuraan. Dafa dem ba virus boobu noonu dafa nekk ci ñun. Kër ga ñun buñ musaan am combat, da nga yaakaar ne sax ay prisonnier lañ. Amul WhatsApp, amul dara, 20 heures nga tëdd. Donc éducation boobu mënoon def ci ñun nag, tey bu ñu génnee gis ñu ndey, gis ñu baay, donc éducation boobu nag mooy ñëwaat ci ñun. Wax dëgg Yàlla, ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Da ngaa gore yow, dama koy toll di ko wax. Yow damay gis des fois ngay def émission sax wala nga def bind loo xam ni wax ko ci man, te moonte yow laa ci gën a néewal lu ma defal. Yow xam nga ci dara. Du toog damay toog fii parce que def googu bu doon tey nit ñi ñooñu taxoon ma koy def, damay metti, mais Yàlla laa doon jublu te am naa ci Yàlla. Mais deret bi dafa am, xam nga, sang deret dafa am solo. Deret bu fekkee sa deret dafa lëndëm, yow ci ay lëndëm rek ngay dox. Mais yow sa deret, deret bu baax la. Loolu nag junj la quoi. Deret bu baax la. Yow munoo changer parce que sa papa jox na ma la, sa yaay jox na ma la. Toog nañ, wax nañ, sa papa gërëm na la ba génn àdduna, sa yaay gërëm na la ba génn àdduna, say mag bañ naa ko ba su ma mosoon ñëw lépp dañ ma koy bàyyeel. Kon defe naa ni man su may wax ci yow rek war na wax ci yow. Mais tamit ku ma warul wax ci yow du ma wax ci yow, mais du ma wax ci yow loo xam ne waruma ko wax. Li des mooy li am solo mooy ñu ngi jub ci ni ñu koy waxee ci législatif. Sama mbokk mbëri lay ñaax, ñi nga xam ne tey bëgg nañu réew mi, bëgg nañu réew mi jëm ci kanam, nañu jug, nañu jug xool sunu làmb ji lu ko jëmale kanam. Lu ko jëmale kanam mooy ki fi nekk tey ñu bëgg ko teg muy président CNG, jàppale bi ñu ko mën a jàppale, ñu ànd ak moom wala ñu ànd ñun suñu biir jox majorité tey ñii nga xam ne ñoo bëgg a dem Assemblée nationale. Bu boobaa ñun lu ñu bëgg ñun suñu làmb ji day yomb. Mais mënuñoo toog tey kenn ku ne nekk fi nga nekk, jàppale woo président, jàppale woo premier ministre, jàppaloo tey ki fi nekk ñu bokk teg président CNG, wala nga jàppale yow sa intérêt personnel bopp, nga bàyyi bañ fal ko ba pare, nga làmb ji ñëw, budget war a ñëw, lu ñu changé war a ñëw, nga bëgg a taxawaat di waxaat. Te ba jàppale jotee mu am pour mu war a am majorité Assemblée nationale, parce que lépp fa lay xewee. Ministre bi tey bu amul majorité Assemblée nationale, li ñu bëgg a def lu bëri duñ ko mën a def. Léegi bu ministre bi xam ne ñun ñii nekk nañ ci ginnaawam, li mu bëgg defal nañ ko, vote yi ñëw nañ, voté nañ ko 100 %, ñu am majorité la ak làmb taxawu nañ ko.
Bu ëllëgee bu kaas jotee, boo kaasee dina neex a kaas, mais doo bàyyi ba def li ngay def, làmb ji ñëw nga takk say rajo naan ministre bi nangam, te ba jàppale jotee jàppale woo ko. Man de personnellement suma engagement laa jël, sama engagement ci majorité bi. Waaw, ñi nekk samay kii, ñi war a woote wax naa leen ko, ñi ñu war a sama njaboot gi wax naa leen ko, sama kër ñi fa war a woote wax naa leen ko. Majorité wala nga génn kër gi.
Yaa ngi fàttaliku jamono wii non bi nga demee ut say t-shirt ak say seulement yëpp ñëw takk bopp bi yëpp bind ci non, kër gi ku wax Guy gi ne la non.
Non, man saay man xool, man sama position dama ko mës a jël. Man dama mës a jël sama position. Man su ku ma àndal damay xam ne yow laa àndal, ku ma àndal yow, ku ma àndal yow.
Guy gi dem commande gàddi yére bind ci non.
Mais daal kee li ma la mën a wax daal mooy li waroon tey ndeysaan tey kii bi mooy baara 40 jours bi. Waaw, 40 jours bi moom sawaay geste bi nga def rafet na, parce que lii day war ne yow fàtte woo baara. Waaw, parce que tamit ñoo fi daan bokk du ñëwandoo. Kon bu li jotee tey nga ñëw tey jël sama ñu toog di ci waxtaan, duñ ma lul sant ci Yàlla. Waaw, di wax ni daal man daal ba ma xamee ni daal Yàlla benn la, moom laa noppalu. Li des moom dama koy bàyyi ci loxo sunu borom. Li am suba nag xaw ma, Yàlla moo ko xam. Waaw, su ma waxee lu ëpp maa ngi jégalu, maa ngi nuyuwaat suma benn grand Jibi si la Paris bu baax, suma grand la, suma xarit la. Jibi si la, fàttewu ma, man du ma ko fàtte. Di nuyu waa école Mor Fadam, ku ci mel ni Ngéylu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama président Pathé Sylla, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Jili Wade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Li ma leen wax rek, école Mor Fadam benn entraîneur la, mooy suma entraîneur Cheikh Super Jamono. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam ci combat bi jëm. Am na combat, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bébé guy gi Yàlla na jël kalaaf bi. Li des moom sa waay, képp ku am combat Guédiawaye Yàlla may la ndam. Su ñu nekkee lim dañuy juum te duñ matal wala ñu juum ñu yaakaar dañ leen nangam, mais képp ku am combat Guédiawaye Yàlla na Yàlla defal jàmm. Suma grand liiru jaan maa ngi koy nuyu bu baax di ko saluer. Bu doon moom Guédiawaye dina xaw a suux, parce que tamit wax dëgg Yàlla jéego yu bëri mi ngi ko ciy def pour gars yi nekk benn, ànd nekk benn. Di leen wax ne daal sama digganteeg Balla Gaye, sama digganteeg Gouye Gui, sama digganteeg Lac de Guiers, na ci gars yi teey. Teey gi mooy soo fekkul ñaar ñuy ànd teyee ci buñ séparé woo. Man de doo mës a dégg Balla Gaye Lac de Guiers moo wala ne lañ maa leen di jubale wala ñu toog. Sama yoon nekku ci. Xam tax sama yoon nekku ci? Ba ñuy ànd fekk ma leen séparé xaw ma. Kon ñoom ñaar bu ñu retrouvé àndaat, yow bu fekkee da nga cee teewoon da ngay kontaan, mais bu dee fekk xol bu bon nga am ak bëggoo ñu ànd, mooy waral yenn sortie yeeg wala yenn wax yi, doo bëgg ñu ànd parce que bëggoo lu baax. Mais ku gis Balla Gaye taxaw, Lac de Guiers taxaw, boo dee nit ku baax sa xol dina sedd. Man moom loolu laa xam. Yéene leen jàmm te jàpp na jàmm lañ ma yéene. Man moom ku may ànd dama la yéene jàmm te jàpp na jàmm nga ma yéene. Li des moom sa waay dañ koy bàyyi loxo sunu borom, sunu borom noppi na. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama dëkkandoo yi, ñoom mère Mbaye, waaw, waa kër sëñ Cheikh Ndigal yi, ñoom Adja, ñoom Fat Kene, vraiment samay dëkkandoo yu baax lañ. Nuyu sama boy Bolo, xam nga ñoom Paulo, waa koñ bi bàyyiwuma kenn. Aw ma combat, mais chaque jour cër bi day daw ba tey, ku ci mel ni Diop, xam nga nuyuwaat sama soxna bébi, xam nga waa Canaba moom bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp di wax ne maa ngi waat suma entraînement, maa ngi suma bopp te incha Allah naa la jël si ñu dem salle am lu ñu def. Bu ko defee dañ xam ne ñun ñii tëdd ñu nelaw. Nuyu nag tamit Seex suma médecin, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama coach Njiim, xam nga Njiim le international coach du Sénégal, la Pastef va, la Pastef va, vrai Pastef va. Est-ce que dégg nga li ma wax? Le international coach international, le vrai Pastef va mooy coach Njiim gàddaay arrêt 30 bi. Di nuyu soxnaam Amina, di nuyu Seex sama médecin ñi nekk salle bi ñëpp maa leen nuyu. Su fekkee daal am na lu ma fàtte, maa ngi ciy jégalu ci communication. Bu fekkee wax naa lu ëpp, maa ngi ciy jégalu te xam ne nit matul. Li des ñu bàyyi ci loxo Yàlla, li ci kanam loolu bët. Yàlla na Yàlla am, Yàlla def ci réew mi jàmm, may ñu taw féex, may ñu jumaa mubaarak. Bu subaa nag massivement, massivement nag gars yi dem massivement Arena, Dakar Arena massivement. Man moom incha Allah dinaa dem parce que politique gu moom, mais projet bi moo ma ñor. Waaw, kuy nit rek projet bi da lay ñor, waaye koo xam ne saa leneen moo la ñor, yow moom mun ngaa toog. Incha Allah di ñaanal ñëpp jàmm, réussite totale. Jaajëf.
Jërëjëf.